Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si Suñu People TV, suñupeople.com. Mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen kon ni ñu koy defee. Tey nag ma fekk si ndaanaan, nee naa leen kenn dootu ko présenté au niveau national et au niveau international. Ñu gën koo xamee si turu Demba Guissé. Du ma bàyyi rek lu dul mu nuyoo, bu ko defee ñu dooree tàmbale suñuy waxtaan. Demba, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar Ramatoulaye, maa ngi lay nuyu di kontaan vraiment ci tey déplacement bi ngeen def seet si ma. Leen nuyu baax a baax a baax. Ngi siyaar.
Dellu ziar bu baax Demba, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité. Demba, dañ koy dooree ak ñaari clip yi nga xamante ne ni génnee nga ko lu yàggul dara, benn bi di Debbo, benn bi di Weli. Tey boo ñu mënee wax contenu yooyu noonu, parce que dafa génn affaire bi ñëpp bëgg ko, mu rafet daal, surtout image yi.
Waaw, bon, sant Yàlla rek. Xam nga artiste boo gis ci àddina buy way bëgg na def dara, nit ñi suivre ko, bëgg na def aussi def dara loo xam ne dañuy gis ni lii am na qualité quoi. Man na côté son moom ak côté vidéo moom, waaw, dama koy xool xoolaat ko quoi. Xëy na bu njëkkoon mën nga xaw a dal ci yenn affaires yi mu xaw a compliqué, mais moment bi ñu toll moom, son moom ak vidéo boo koy def da nga koy valoriser ci côté qualité surtout, pour que après nit ñi mën ko gis ne kii affaire am def na am na qualité quoi.
D'accord, mais aussi gis nañ ni ba tey ni Demba, li nga xamante ne ni moom mooy sa ñaari clip yi nga mujjee tourné, parce que dañoo tàmm ni souvent nga ñuy defal ay clip di ci làkk olof, mais bii ba da ngaa fas yéene jël sa langue valoriser ko. Dañ la ko conseil wala yooyu yaa jékki-jékki rek génn gaam?
Non, juste que man moom sama gaam noonu la. Comme maa ngi fii ci Dakar, en Sénégal, làkk yi fi nekk bari na. Waaye man a pulaar ma gënal. Donc bi ma ko sentir ne su ma ci wooyee, donc dinaa ci am ouverture aussi sama côté, parce que xam naa maa koy sentir. Te bi ma tegee foofu sama loxo ba tey, gis naa ni que vraiment mu ngi may indi leneen ak leneen ak leneen. Donc moo tax du ma ko mës a bàyyi ginnaaw. Wolof bi nag ñun ñoo ko moom aussi. Te Sénégal lañ nekk. Munoo fee nekk def musique te woyuloo wolof. Sinon beneen public bi dinañ la xaw a dinañ dina di nga xaw a dina xaw a échappé trop si ñoom li nga war a wax ak li nga nar a doxalee ci làkk bi. Mais quand même maa def, maa xool ba xool ni kenn conseil ma ko, maa xool ba xool ni que fii laa jëm, fii laa bëgg a dem, fii laa bëgg a eggat. Ma jël morceau yi nag, del li gën a fës ci morceau pulaar yi, ma koy fësal. N'empêche que maa ngi ci wolof yi, te it du yàgg dara ngi di gisaat léegi boo xamante ne aussi wolof la. Mais daal maa koy alterner noonu quoi.
Mais ñu gis ni aussi ni Debbo bi yaa ngi ci doon véhiculer benn message bu ama am important. Gaa dëgg la nag, dégguma pulaar, mais jot naa laajte te am nañ tamit ak tuuti luñ ma si jot a wax. Lan moo waral message boobu noonu?
Message bi rek day ñaax jigéen bu war a toog ci këram sëy, parce que morceau bi maa ngi ciy nuyu suma yaay Acaawele. Morceau am la woon bu ma reprendre at muy Debbo min Debbo bi moom laa jëlaat. Mais foofu rek mu ngi wax ne que jigéen bu nekk ci kër sonn di sonn di sonn di sonn di sonn, donc Yàlla mën naa xëy indil la xéewal ndax coono gi nga daj ci kër bi ngay sëy. Moom na xëy na version bi mu ko defee dafa def rek jigéen bu ne ci kër vraiment sonn, xam nga, di fóot, bale ak expliquer et tout ça, xam nga, ñenn ñi di ko tooñ, di ko tooñ, di ko dóor, di ko kii, moom mu gëmm rek toog sëy. Man nag version bi may indi, damaa indi sonn ci kër gi, toog vraiment muñ fi lu bare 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 bare, toog nag ba teraanga ñëw fekk ko foofu ci biir kër gi. Muy wane ne que rek ku muñ rek di nga mës a muñ quoi. Loolu laa indi ci affaire bi. Donc message la rek. Même en regardant le clip di nga gis ni que message la. Message mooy wane ne que vraiment fii la jógee sonn, vraiment muñ gi mu fa muñ tey moo ko indil tey naataange bi.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee. Mais aussi Demba, jamono ji gis nañu li ngay nekk fi nga xamante ne moom mooy Sénégal bëreetul, li ñu lay gis au niveau international moom moo bëree. Demba, da ngay waajal album international?
Waaw, album nag mu ngi sama bopp pour def ko international, parce que defoon naa album 15e étage, 15 titres en 2018, mais dama préféré bi pas album bi may def mu nekk international. Mais pour mbalax, xam naa ni mënuma ko bàyyi, mënuma ko teg ci suuf, waaye dinaa ci def de temps en temps comme niñ ma xamee. Waaye li ma gën a nekk daal di ko def mooy di promouvoir le musique alpulaar bi mu gën a yaatu quoi.
Parce que am na lu bari lu may xaar fii ak bitim réew. Li nga wax léegi, c'est vrai, dëgg la, li may nekk Europe moo ëpp li may nekk fii si li may jouer. Dëgg la, parce que ñoo fay soxla la plupart ci pulaar bi la. Donc nit nag bu ñu la soxlaa ci mbir, donc da nga ciy waajal aussi li nga war a yóbbuwaat foofu noonu quoi, moo tax. Mais sant Yàlla nag, vraiment artiste boo gis ci àdduna mu ngi ñaan Yàlla di produire fii, di produire fële. Donc alhamdulilah daal. Waaye daal bu wax moom, pulaar moom vraiment si man la nekk te duma ko bàyyi quoi.
D'accord, mais tey aussi Demba, est-ce que nekkul ni da ngaa nekk di topp ki nga xamante ne ni moom mooy tànk Baaba Maal?
Ah, loolu moom mooy géej gi am na ndox, Baaba Maal lay topp, ndax koo gis ci àdduna am na référence. Ndax du ko gis ci àdduna muy def musique wala muy def beneen métier, am na ci ku mu xool. Suma père la, suma xarit la. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek vraiment, mais moom lay topp, Baaba Maal.
D'accord, dëgg la kay. Waaye gis nañu aussi def nga li nga xamante moom mooy tournée internationale lu yàggul dara. Te Demba, daanaka mooy ni ma ko waxee, say tournée fii si dëkk bi jamono ji nit ñi dañ koy namb ba dañ koy sax wax. Tey lan ngay xaar pour ñëw defal fii benn show askan bi?
Waaw, bon, comme gëjoon naa tëgg te dama ñëw ñibbi si fan yi, 2 semaines laa fi def. Dama bëgg a nekk ci suma anniversaire bi may def chaque année. Parce que comme ma ko doon def ay Sorano wala CICES ak yooyu. Lii bii paar ma ko bëri changer formule tuuti, def ko dîner de gala. Mais loolu moo ma empêché ma tëgg soirée ci diggante bi. Man sax samay musiciens ak samay nit ñëpp vraiment ñu ngi soxla loolu. Mais je préfère daal, comme damay soog a ñëw te temps bi bareetul, je préfère jublu ci sama événement bu mag ba pare, anniversaire bi. Pare nag ma waajal dugg ay Gàmbeek ak yooyu. N'empêche que nag maa ngi am ay contrat biir Fuuta ak yu mel noonu noonu, mais daal programme bopp boo xam pour dama ko bëgg a tëgg nii pour bëggal samay fans, je préfère boobu anniversaire bi passé ba pare ma soog a def loolu.
D'accord, comme ni nga ko waxee. Waaye tamit Demba, jamono ji gis nañ li nga xamante ne moom mooy milieu showbiz bi dafa takkar naa sa trop. Artistes yi ku ci nekk yaa ngi génn di yàq sa morom. Yow tey loolu ban jàngat moom nga ci am en tant que artiste bu mag?
Waa, jàngat bi ma ci am, bi ma ci def rek mooy showbiz ak wax ni moo ànd. Juste que nañ ko rafetal rek ah en tant que artiste. Parce que coow li warul woon nekk diw ak diw wala yooyu, dafa waroon nekk coowal trophée wala ndam bu jógee Europe ñëw fii Sénégal. Bu ko defee ñu xam ni Afrique, Sénégal am na ndam quoi. Mais pas di attardé wu tout le temps rek ci ay détails yoo xamante ni c'est pas important. Détails yi ngay seen gis, yi ngay dégg fii yëpp jéggiwul frontière bi fii. Donc jaru ko quoi. Waaye parce que détail bi boo ko laajoon tey, comment dirais-je, ay waay, ah, man ni détails yi ngay dégg fii, coow yi ngay dégg fii, artistes yi nii, coow yi ngay dégg fii Sénégal fii, boo ko laajoon Davido, dafa naan la loolu fan la am, lan moo xew. Dafa naan la sax bon, est-ce que xam naa leen. Donc détails yi nii génnul Sénégal quoi. Moo tax ma ne amul vraiment, amul benn njëriñ. Surtout détails yi fan la amee, ñu ne ay ci ay artistes yoo xam ñëpp ay frères lañu. Donc rafetul, na rafet rek, àddina amul solo.
D'accord Demba, mais tey aussi est-ce que nekkul ni li nit ñi di wax tey looloo am mooy siisante bi nekk ci biir showbiz bi tamit diggante yéen artistes yi?
Waaw, ku nekk bu bëggee dara kay siisante mën naa am, mais siisante bi na nekk affaire bu saine quoi. Na nekk siisante bu aussi c'est logique ah. Parce que ñëpp a bëgg am dara. Ah, bu ñëpp bëggee dara kay, ah, foo jaar ku njëkk a dem, bu nit naree jiitu moom dina ne non, xaaral ma buuxloo ma nit ma nekk ci kanam. Loolu kay kenn bañu ko. Parce que c'est vrai que mission la ñun ñëpp, du concurrence. Donc mission la bu ñu war a def ñun ñëpp quoi. Mais koo gis ci àdduna nag muy def métier bi bëgg na ne ci kanam. Pour man buuxante boobu, bon, c'est logique ah. Parce que ku nekk bëggoo bàyyeeku.
D'accord, mais tey aussi Demba, nit ki jël li nga xamante moom mooy alalam may ko nit, kooku wëlbati ko encore ne li nga ko may baaxul, ba tax na coow li di génnee fu ne, parce que gis nañu képp rek koo xamante ne dangaa jege Wally jamono ji ñu ngi génn di ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ne ni Thiat Seck da ko yëkkati. Mais est-ce que yow tey en tant que artiste du tax yow nga tiit ci li nga doon defal nit ñi?
Non, man li may defal nit ba tey maa ngi koy def, waaw. Thiat Seck wax naa ko démb sama benn émission. Thiat Seck frère Wally la, Wally frère am la. Thiat Seck yi muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ndax xol bu rafet la yor.
Thiat Seck li muy wax ni yëpp, suba mën ngaa xëy li yëpp changé waat, xam naa ko. Wally aussi nit ku baax la, ndax Wally xëy na bu bëggul woon Thiat wala considéré wu ko woon, du ko defal, du ko may yooyu tera defal yooyu teraanga, ndax Thiat Seck wax na loolu yëpp. Donc malentendu la rek, mais ñoom kenn ku ci nekk xam na ni kii frère am la. Thiat noonu la bëggee Wally, Wally noonu la bëggee Thiat, Yàlla xam na loolu. Thiat bi wax na nga xam dafa bëgg Wally. Xam du ñu ay ennemi. Wally aussi Yàlla def na ni que coow yi lu muy bari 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 du wax ci yooyu détails yooyu. Day def tekk rek, xam nga. Mais nañu rafetal, surtout ñu wër artistes yi, nañ ko rafetal, c'est très important. Parce que ñu wër artistes yi fu ñu war a bàyyi xel tuuti. La plupart artiste boo gis rek lu rafet leex ci moroomam. Donc yéen ñi wër artistes yi kon bàyyi leen xel loolu baax a baax a baax a baax. Kuy wax rek na ci wax lu rafet quoi, parce que diggante mag ak rakk la. Te Thiat Seck nit ku baax la. Waaw, bu dee ni benn fan la, siq na ko ak Wally Seck teranga. Wally aussi la même chose. Nañ ko rafetal. Te xam naa ni Thiat Seck li muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ku bëgg a Wally la. Loolu am naa ci ma leer nañ, Thiat nit ku baax la. Ku baax mooy Thiat Seck. Lu ma xam laa lay wax nag. Wally aussi kenn gënu ko ci àdduna. Ndax mbaaxam mooy tax yii yëpp sax xëy na di am ci digganteem ak nit ñi. Waaye bu mu bàyyi na ko ne def lu baax, wàññiwu ko dara, da ko yokkal rek. Waaw, ndax bi mu koy def ba tey mu ngi ci gis ay résultats yu baax. Thiat Seck aussi moom it vraiment nit ku baax la. Thiat Seck ni nga ko gisee noonu. Barki Seydina Mohamed. Lu mu ñàkk rek jox doomu aadama yi moo tax. Man Thiat Seck damay mbëkkanteeg moom, mu yëkkati xaalis jox ma. Bés na moom maa ngi jógee benn jour studio laa jaañ. Mais Thiat du ma sax gisanteeg moom, Thiat xaw ma këram, xamul sama kër. Damay dem jógee studio laa jaañ di dem, fekk mu ndeysaan boobu temps nag yoroon na oto. Mu ngi waa ji moo koy daw, am na ko dawalal. Dama droite, dafa droite rek ma wàcc, mu ne ah Yàlla la ci boole, génne xaalis bari jox ma. Ma avance, mu ne waa man waa man Thiat Seck moom est-ce que ça va? Parce que wax la ne que même buy wax sax, boo gisee ni muy waxee sax ak ay ndeysaan am musicien bi nekk ci gannaaw sax, da ngay xam ne kii dafa bëgg di defal ay doomu aadama. Thiat Seck jooyam yi muy jooy nii xol bu rafet la yor. Yàlla xam, parce que xam naa ko, ah du kay du càggin damay wax nii c'est lu ma neex, parce que man kenn du ma kenn sexalu ma lem. Du ci kenn. Mais nit ku baax la. Li muy wax ni yëpp bi laa jàppee ko dara. Li muy wax ni yëpp léegi léegi mu tourné waat woog Wally Seck melaat nii. Nañ ci wax lu rafet. Wally ku baax la, Thiat ku baax la, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi. Mais Demba, askan bi ñoo ma yónnee sa relation ak Pendo Guissé, nee nañu na bàyyi di ko woowee nervi bi. Ak Pendo.
Xam nga lu mu defaat lu bees?
Demba nag. Ñëpp nee nañu yow yaay tooñ.
Dama voyagé ba ñëw. Sànq lan laa la wax sama oto?
Mais da nga koo yóbbu si defarkat.
Xam nga lan laa def? Dama ubbi fi war a def huile, ñi def fa ndox. E bi ma laajtee xale yi toogoon, dañ ma ne Pendo mu ubbi woon oto bi. Pendo lu muy wut sama kàpp oto bu koy ubbi. Bi ma demee ci mécanicien bi, ñu ne ma oto bi moteur bi dafa kuule. Moteur 1 million laa war a jënd.
Fu mu toll nii?
Pour sama oto.
Te Pendo moo ko yàgg.
En tout cas daal. Cin Cin fëqul.
Demba. Demba yaa ngi wax de, en direct la de, day dugg de.
Cin fëqul bënnul. Yax biñ fa dugaloon dem na. Ana fu yax wa jaar? Nga voyagé Europe, nga ñëwaat, ñu ubbi sa kàppu oto. Fii def huile, ñu def fa ndox. Nga dawal, mécanicien bi ne la dañ see def ndox, oto ba yàqu na. Nga laaj xale yi fa toogoon, ñu ne la Pendo moo ubbi woon oto bi. Cin fëqul bënnul, yax bi fa nekkoon anam.